Seetaan Tektal TV ak Tektal TV Sénégal, di leen wax ne toog leen seen kër, ñun tamit toog nañ suñ kër, ñëpp toog seen kër. Di wax sant Yàlla boo xam ne que tudd buñ amoon àdduna bi tamit ñu oyofal ko, ñu bari yëguñu, mais nit ki ñi nga bokkal lu ngeen di liggéey nag benn ngeen di doon. Kon moment bi nekk coronavirus dafa fatt àddina bi. Coronavirus bi nag ku ne di ci joxe xalaatam, di wax set leen, moytu leen, dal leen, bu leen joxante loxo, bu leen dajaloo. Ñun dajaloowul, ñoo ngi nii toog ak Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim, Serigne Khadim Jinne, Serigne Maam Cheikh Anta Babou. Ñu ñëw fii, Serigne si ñëw ci tuddaar bi, ci tudd bi ca du leen bàyyi noonu mu dem nag. Li leen ko waajal, ku fi jaar rek sànni ci kàddu ci lan mooy solution ci coronavirus bi fatt àddina bi. Nga wax leen jël leen saabu, raxasu, bañ a joxe loxo, bañ a dajaloo, moytu comme li nu lislaam doon tere sax. Ñuy dëgër bopp far na nu arrangé nag. Fi nekk waxutuma jox loxo góor ak jigéen, mais góor ak góor sax joxeetun loxo, ndax fi nekk nii Yàlla mooy kenn gën naa feeñ bu baax a baax. Serigne Khadim Jinne, yow laa njëkk a jot. Li ma la soree moom garaawul, te mat na presque ay mètre. Lan ngay wax ci Serigne si ñi wax ne coronavirus bi, ana Serigne si, ana Serigne, ñëpp toog seen ruq di xaar, lan mooy solution?
Tabaraka allazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla loolu wax ci alquran, mi ngi xamal ne adduna bi yëpp ak lépp lu ko am rek mi ngi ko téye ci loxoom. Loolu la waykatu américain bi wax. Kon fi mu ne nii solution.
Américain bi nu mu ko waxee ci anglais?
Xam naa nag dégguma ko, waaye nag xam naa ci alquran daal laa gën a wax na moom laa jàng. Waaye daal fii ñuy wax ak yéen moom, ñëpp xam nañ ne suñu borom moom moo téye adduna bi yëpp ci ak loxoom, rawatina jamono ji ñu toll, mooy mbas mii ñu ne nii, muy coronavirus. Muy feebar boo xamante ne jaaxal na tubaab bi, waxuma la ak olof yi. Kon ñun wax dëgg Yàlla mënuñ ñu dul téye suñuy kurus di ñaan, tey balu àq ñëpp, wakkilu suñu borom, di wax ne ñun ñu ngi toog suñuy kër. Daanaka recevoir bi sax daanaka boo déggee daanaka wàññi nañ ko wala daanaka arrêté nañ ko.
Am na système bu ngeen koy doxale daal.
Waaw.
Ba nit ñi duñ dajaloo.
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla jamono ko laaj. Te tamit wax dëgg Yàlla état bi da cee laaj ay mesures, wax ne ku nañ bàyyi dajaloo bi. Ñun tamit wax dëgg Yàlla ci société bi lañ bokk. Lu mel ni bu xewee, liñ mën a def mooy topp ndigalal état bi ak ndigalal sëriñ bi nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di xalifatul xaam di tarixatul muridin, di ñaan saa borom yàggal ko fi. Di la wax ne la Cheikh, coronavirus moom feebar la boo xamante ne maanaam bu jaaxal adduna bi. Waaye sëriñ bi lim ci wax barki dem rek, déclaration bi, man loolu lay waxaat, mooy Yàlla moom natt bu muy yëkkati di ko teg doomu aadama, day xool ba xam ne attan na ko, mu soog ko koo teg. Yàlla moom du teg nit mukk lu mu attanul, te Yàlla daa xajoo lépp waaye xajut ci kenn. Waaw, kon jamono ji da ngay gis maanaam nit ñi tal nañ lu lekk ba tali leneen. Kon wax dëgg Yàlla nañ gën a jaamuwaat Yàlla, da gën a tuubalaat suñu borom, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di sàkk sarax, di tawasul. Te wax dëgg Yàlla te bàyyi jaxasoo bopp bi, rawatina góor ak góor ak jigéen ak jigéen. Loolu bokk na ci la nga xam te ne mbas mi maanaam da koy yokk. Waaw, léegi nag jamono Waaw, koo xamante ne yëg nga ne maanaam sa poto ngi met ni ko docteur waxee, wala ngay saqat, wala nga yëg ne maanaam waaw sa yaram bi tàng, nga dem kër docteur, nga woote ci numéro yi 850 50, waaw, wala nga woote 15 15.
Nga déclaré ci sa bopp.
Ñuy wax ne ñun moom ci société bi lañ bokk, mooy sa village ni ñu koy waxee noonu, maanaam dañoo bëgg lépp loo xamante ne maanaam société bi ñu ngi koy def ngir corona bi, ñun tamit ñu bokk ci ñu koy def, ndax wax dëgg Yàlla bokk nañ ci ñi ñuy suivre ci àdduna bi, nit ñi dañuy suivre bu baax. Kon bi fi xewee ba léegi gisoo benn sëriñ bu jàll tegtal ñoo xam ne kon ñun ñu ngi toog suñ kër yi, restez chez vous. Waaye teewul tamit war nañoo mën a génne suñuy kaddu, wax suñu xalaat ak suñu xam-xam bu ñu suñu borom jox, wax ci coronavirus bi. Di ñaan suñu borom teggil ñu mbas mi. Mbas mi mett na, ñu ngi ñaan suñu borom di wakkilu ci moom mu teggil ñu ko. Li taxoon nag tey ñu daje fi daanaka mooy yow mi sa bis bi tey muy nga amoon gan muy tudd tey di ajjuma le 17 avril 2020, moo taxoon ñu ñëw fi di la siyaaraat bu baax, di la baal dàq, di ñaan moom tout tànk bi Yàlla na judd ba doon xéwal xéwal yu bare bare ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, moom daal coronavirus daal moom Seex jaaxal na ñëpp, Yàlla na fi jigéen jàmm.
Jaaxal na leen kon.
Ah, man de jaaxal na ma.
Ah, mënoo ci dara kon.
Mënuma ci dara.
Te jéemoo ci dara.
Déedéet, mënuma ci dara. Sama kurus daal laa téye di wakkilu suñu borom ni ñëpp, di ñaan mu jógee fi, waaye amul benn xam-xam bu ma ci xam. Waaw.
Kon daal li ngay wax mooy nit ñi nañ déglu li docteur wax, ñoom respecté ko.
Waaw.
Set.
Waaw, set, di raxasu, di moytu joxe loxo yi, di moytu jaxasoo, maanaam tamit toog seen kër yi.
Toog seen kër.
Waaw, loolu daal lañ digal ñëpp.
Jërëjëf sëñ Xaadim Jinne, neen ngeen toog seen kër. Moustapha Ndiaye Al Karim, Di lépp sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké, xalif Daaru Xuddoos. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim doon koo xam ne ko wax dëgg Yàlla, defe naa àddina bi ku xamul mooy kan sax yow lan war a laaj yaa kan, ndax wér nga wala wéroo, ndax képp ku bëgg lu baax rek di nga mën a xam kan moo sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ñu ngi kontaan ci déplacement bi te doon wax ne tudd bi ku ne wax nan la bul ñëw, mais léeg-léeg dafa am ñoo xam ne cër bi ñu lay jox day ëpp ba da ngay rus sax. Dañ tudd rek nii mu simple, mais ñoom dane new sa bis ak lu mën di xew muy dinañ ci teg fa tànk daal, bu doon te ay minute la sax. Ba gisee jataayu sëriñ bi dajee mu rafet, ma bëgg ne footballkat yaa ngi ànd, woykat yaa ngi ànd, menuisier yaa ngi ànd, mécanicien yaa ngi ànd, kon sëriñ si dana war a ànd. Li ma bëgg mooy kuy wax ci sëriñ si rek wax lu leen di boole mu rafet, mais pas luy xàjjale daal. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, nan ngay wax ci jamono ji nga xam ñëpp a ngi toog seen kër, ñu ne toog leen seen kër ngir mucc ci coronavirus?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna l insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh, ginnaaw bu nu santee sunu borom, julli ci Moustapha alayhi salaam, di santaat di Cheikhul Xadim, Xadim Rasul, suñu yaakaar yi tey ak ba liggéey, ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd bu wér. Waaye du ñaanal sunu bunt ci sëriñ bi di sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke, moom Cheikh Mahamadul Moustapha, moom Xadim Rasul, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko fan bu ànd ko wér. Tey nag dañoo ñëwoon tey ngir ndokkal si la ci gan gi la sunu borom jox, bokk ci xéewal yi sunu borom di xéewal ab jaamam, muy doom, muy samara moom jaam Yàlla sunu borom jaarale ko ci say loxo. Tey ñu wax ne yow yaay ay waajuram bu góor, soxna Maymuna Jóob mooy waajuram bu jigéen. Loolu la sunu borom dogal tey. Loolu nag tax ñu bàyyi yitte yëpp tey ñëw ndokkeel si la ci, ànd ko ak yow mbégte moomu, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, jigéen la, Yàlla nañ dund ba di ko muur muy dem këram. Yàlla man na ko, Yàlla nañ ko def, Yàlla nañ ko, Yàlla na ko Yàlla defal dañ fekke ko, barke Sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafa, ba fekke sax muurub doomam muy sëy wala takku soxna doomam. Yàlla mën na loolu lépp, Yàlla nañu ko defal ci barke Sëñ Tuubaa, ndax dara jomb ko te dara kaywul ci moom, moom borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, kon daal tey loolu mooy sababu tànk yi ñoo doon la ci ndokkale ak doon la siyaare ci bis bi. Fekk it suñu mbokk yu baax yi di sëriñ Xaadim Jinne ak sëriñ Maam Cheikh Anta Babou ak mboolem jullit yi ma fekk yëpp rek, ak kilifa yi nga xamante ni muy sëriñ si nga xam ne boobu ci suba ak léegi ñi ngi dem ak a ñëw, ñii ngi ñëw, ñii ngi dem. Loolu rek mooy waxtu yi ñu toll, ku ne xam ne loolu xew-xew bi xew ci réew mi, xew ci àdduna sépp, moo tax tey ñëpp dajewuñ fi tey, bokkandoo, yendoondoo, añandoo ci benn jataay. Xew-xew fii réew mi toll tax te ñu nit ñu yor ci ay responsabilités yu rëy ci réew mi, ndax lii moom ni ma koy faral di waxee rek, ba mu tàmbalee ba léegi damay wax naan ku tiitul rek yoroo benn responsabilité ci réew mi. Kon ñi nga xamante ñun ñi nga xamante suñu borom dogal na ñu doon ay kilifa, am mbooloo mu aju suñu ginnaaw, dëgg Yàlla am nañ ak jaaxle, waaye nag duñ jaaxle ndax ay jaami Yàlla lan yu xam suñu borom, ba boog lu am luñ xam ci suñu borom, ba tax na duñ jaaxle benn yoon ci balaa bu suñu borom wàcc ci kaw suuf. Lu dul ne lay tax duñu jaaxle mooy dañuy wax, dañuy xam ne Yàlla kat mooy buur boo xamante ni lu ko neex def, lu ko neex rek def, lu ko soob def bokk doon sax amul lu koy neex lu koy naqari, waaye am na coobare, kon lu ko soob dana ko def moom Yàlla suñu borom. Coobareem jooju yi nag lañ koy ñaanale bu dox mu doxewaat coobareem ba wàcce mbas mi ci àdduna sépp, ba mu jeex takk ci réew mi, waaye jeex takk ci àdduna sépp. Yi masawu nag waa bitim réew, ndax wax dëgg Yàlla boobu ba léegi nag sunu xelañ ci ñoom guddi ak bëccëg, ñi ngi woote, ñu ngi leen di woo, di jokkoo ak ñoom, def ay vidéo di leen ko di la ko yónnee yow mii ngir mi tasaaroo ci ñoom, di wan ne ñi ngi ànd ak ñoom.
Def nga ci saay rek defi ndimbal ak lu ne sax yow moom mbir mi soxal.
Waaw, xam nga nun bu dee ne Yàlla dafa dogal ñun ñu ñuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa, waaye ñu ñuy tudd di tudd Cheikh Mouhamadoul Moustapha, jaadu na lool bu nit ñi jaaxlee téere diggu mel ni tasaaroo tey ci àdduna, nit ñi dem ba nga xam am nañ jafe-jafe dund ngir ni état bi santaane ñu toog seen kër yi, te xëy na biñ koy wax ak ndimbal yi état bi di séddale yeex na, ñu ne kon ñun nañ jiitu état Sénégal tàmbali ta jiitu leen ci, muy ñama dëkkal ca Touba ak ñi may dëkkal fii ci Fass Mbao, ma ne wut la ma mën ci ab dund te doomu aadama di ko soxla, ma jënd ko tasaare ko ci ñoom. Nga xam ba mbir ma tàmbalee ba tey rek ñun noonu lañ foofu lañ fas yéene nekk. Moo tax daanaka man mënumaa tëj samay buntu kër, mënumaa arrêté it sama liggéey. Xëy na nag liggéey bi nag danañ ko organiser mu dox doxin waneen doxin wu bokk te wam daan doxee, waaye man moom li fi yëg nit ñaa ngi xëy di liggéey, Maa ngi xëy di liggéey, di xaar mbooloo mi ñëw ñu faj seen aajo. Du ma tëj samay bunt benn yoon, du ma ko tëjal kenn. Wax dëgg Yàlla, képp ku ñëw naa faj sa aajo. Ñi nga xam ne dañoo am aajo yi ñaanlu, danañ faj, danañ leen ñaanal Yàlla. Ñi nga xam dañoo am aajo yi ndimbal, sàkku ndimbal, loo mën ci dimbaleen dana dimbal te Yàlla tax, waaw.
Lan ngay wax? Yaa ngi massa waa bitim réew, am ñoo xam ne que dañuy wax wax bu xaw a ñàkk teggin ci bitim réew, fo la sax, mais fo bu ëpp la daal, di wax naan Moodu Moodu jaratul dara, nit ki nangam, te koo xam ne que day defar kër gu yaatu, di fanaan ci néeg bu mu bokk, defar kër gu yaatu, defar fa télé, defar fa lépp. 3 at yi mën na lam fay fanaan, boo ko doon wàññi du matu weer, nga xam ñeneen la koy defal. Kooku bu demee ba toll ci jaaxle, ay dëkkandoom yi nekk fii Sénégal di ko waxal lu ñaaw, ndax loolu ëppul ci kaf?
Waaw, xam nga suñu Cheikh, man ak yow dañoo toogoon te ba ñuy toog dañuy doon tàmbali suñu jotaay yi, man ak yow, lu man 4 at ci ginnaaw, ma lay jox rendez-vous naan la danañ ànd dem bitim réew, danañ ànd bitim réew. Am na ñoo xam sax bañ koy doog dégg, ngir boobu ñu ngi doon di gis ci télé yi, ay tooñ, ay kaf lañ ko jàppe woon rek. Suñu borom dogal di dogal ba suñu ñaari visa génn daanaka, ñu bokk benn weer woo xam moom lañ jógee ndoo fii ci Sénégal dem bitim réew. Man damay dem nañ ci ay réew yu wuute, demuñu sax, yemuñu ci benn réew rek, waaye bokk na ci réew yi nga xam dem nañ fa te gis fa africain yi fa nekk, du ma la wax sénégalais yi, gis fa africain yi fa nekk, la ñuy daj ci liggéey, ci tabax seen kër yi, joxe dépasse yi, ci fay ordonnance yi, ci jënd courant, ci ngéntu seeni doom, ci dundal seenu njaboot. Ñooñu képp ku leen yërëmut amoo yërmande. Képp ku amu xama la sax di wax wax du ñaaw, waaye yërmande la leen war a ëmbal, yërmande la leen war a ëmbal. Ndax as gor rek moo mën a jël alalam di ko yónnee, tabax kër gu jekk, kër gu ëpp 30 million nga tabax ko, te dëkkal ci sa njaboot, nekk ci kër goo xamante benn matelas ngay bokk ak sa ñetti moroomu góor, ngeen di bokk ci genn matelas bi di fanaan. Su ngeen xëyee tey ñu ne kii yow yaa aaye togg añ suba, kii moo aaye togg reer tey, kii mooy defar ndékki. Ay ngeen te ngay te loo liggéey yónnee ko sa kër. Doo sol yére yu baax, doo takk montre bu rafet. Heure boo solee yére yu baax rek da nga war a ñëw Sénégal. Heure boo takkee montre bu rafet da nga war a ñibbi Sénégal. Li fi ak loolu amut, yaa ngi rey sa bopp ci am alal ju lew ju barkeel yoo yónnee sa njaboot. Loolu nag mooy ñoom moom lañ gis ñoom. Boo demee ci téléphone bu France, sa yaram day daw ci seen monument boobu. Da nga fay gis ñuy liggéey, tubaab bi di leen dàq ñuy daw, sa àdduna sëpp day tukki. Nga dem Allemagne naka noonu, Italie noonu, Espagne noonu, ba ca États-Unis d'Amérique noonu, ñu nekk yeneen réew yi, Canada, Portugal ak fu nekk rek Sénégal yi fa nekk, coono yan fay daj, ba ñu nekk si réew yu Afrique yi, fu mel ne ay Côte d'Ivoire ak ay Mali, Sénégal yi fa nekk, sa yaram sa ni ñu leen di sonale, te lépp rek leen rek moo leen ko teg, wuti alal kese moo leen ko teg, wut képp moo leen ko teg. Ku ci sañoon ñoom doo génn sam réew, fii ngay toog di am teraanga, teral sa njaboot. Kon nag ne leen leer na Yàlla du tax seen yaakaar mukk. Loolu na ngeen ko xam bu baax a baax a baax. Duñ dañ mukk ci seen xel di nekk ci yéen, duñ dañ mukk di leen ñaanal ci lu feeñ ak ci lu nëbbu nag, ci lu ngeen yëg ak ci lu ngeen yëgul. Ñi ngi ànd ak yéen mettit bi, di ko ànd ak yéen ci moodu moodu yi muy góor ña ak fi ñuy wax faatu faatu yi muy jigéen ñi, ñun ñëpp ak gone yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci école yi di jàng, ñu nekk ci université yi ak fu fa ab Sénégalais mën a nekk, fu ab africain mën a nekk, ñu ngi leen di masawu, surtout nag Allemagne, suñ mbokk yi nekk Allemagne, nga xam gis nga leen yërmande ñi am ci ñun. Waaw, ñoom Amadou Sy, Ousseynou Ly, waaw, ñoom Ndey Khady Fall, ñoom Ndey Daba, ñoom ba ci Murit ak mère Ouray, ñooñu nga xam ay taalibe sëñ Babacar Sy yooyu nga xamante ni bëgg sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim lool, wax dëgg Yàlla di sonn ci moom. Boo demee France tamit noonu, sama ñaari seex yi, sëñ Seex Mbaw Al Karim ak magam am di Moustapha Mbaw, ñooñu ak seen soxna yaak xale yi ba ci gone yu ndaw yi sax ñoom moo deeg ñooñu, wax dëgg Yàlla di ay nit ñu baax daal, ñoo xamante ni ña ngay rey seen bopp te bëgg loolu ab sëriñ nag, te mën a sonn ci moom te Yàlla rek tax nag. Moo tax ñu ngi leen ñaanal daal baax a baax a baax, di masawu nañ doomu aadama yi seen sax, maa ngi leen di masawu baax a baax a baax.
Léegi kii bi lan moo ciy solution tamit ci ak sëriñ si? Toog tekkaaral bi ci coronavirus.
Man daal bu ma doon état Sénégal, am naa lu ma koy digal ngir ab julit ak moroom julitam. Maa ngi koy ñaan président Macky Sall ngir Yàlla ubbil jàkka yi, ubbil jàkka yi ak jumaa yi, nit ñi dem jàkka yi jaamu ji Yàlla, tuubal seen borom. Ñun Yàlla bi mu fi wàcce ci àdduna jaamu koo taxoon. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la ñu wax. Binduma nit ak jinne du dul jaamu ma. Loolu ak jaamu Yàlla ñoo di woon ci àdduna. Même buñ dee dem jàkka yi di jaamu ji Yàlla ba faatu jot ñu fa sax, nan dem jaamu ji Yàlla. Man daal li ma wér te wóor mooy bis bu ñu tënku woon ci ndigal Yàlla yi, delluwaat suñu borom, tuubal Yàlla, set gi baax na lool.
Bu doon ak tàq rek, Afrique yi gën a ndekk ñooy gën a dee. Tubaab yi boo demee seen kër yi nañ dëkke ak seen réew, perméable buy naaw sax ci mbedd doo ko gis, xottu biteel wuy naaw ci mbedd doo ko gis. Fii ne da nga doon di fa xasaloog perméable yaa ngi naaw ak nit ñaa ngi joxante loxo, sëñ bi maa ngi siyaare, mbëkkante gi lépp di am. Te daanaka ñaar nit nga fi déggoon ñu ne ñoo faatu. Sëñ bi donte kaa yaa ngi dem, ñu ngi bëri, ñi ngi am loolu, gëm nañ ko bu baax, weddiwuñ ko ñun, weddiwuñ feebar bi, gëm nañ ko. Waaye nag dafa am loo xam moom la ñu Yàlla ruse. Li nu Yàlla ruse nag buñ ko caaxaane, muy ñaan, muy ñaan la, ñaan Yàlla lañu Yàlla ruse. Loolu buñ ko caaxaane, buñ ko caaxaane. Li nu Yàlla ruse ba tax mbir mi amee nii, Afrique gii suñu moromi réew yi Afrique yaa ngi nii, am na ñu bëree bëri suñu dendandoo yi, ay 30 personnes nga dégg ñu amagoon nañ ko, ñu faatu, ay 40, ay 100 personnes ñoo xam faatu nañ ko. Am na sax réew yoo xam réew jullit lañ, waaye nag Sénégal am na lu leen suñu borom ruse. Kon nañ jël, nañ sàmm loolu. Man daal bu ma doon Macky Sall, moom ci boppam mooy xëy àndandoo kilifa yi diine yëpp, woot xool fu ñu mën a dam, moo xam muy Touba, moo xam muy Tiwaawoon, kenn kilifa gune yab ya fu mu mën a doon, muy Njaasaan ak Kawlax, fu mu mën a doon, kilifa gune dajale yónnee fa sax ndaw. Président Macky Sall toog, kenn ki benn imam wala genn kilifa diine yëkkati kàddoom, ñu jàng kaamil Alxuraan tasaare ko foofu ca mbooloo ma, tudd Yàlla. Président Macky Sall toog, ñun ñëpp ñu maase toroxlu suñu borom, tuubal ko tuub gu sell, sàkk ay sarax. Président Macky Sall jiitu ca loolu, kilifa yi diine yëpp ànd ko, ànd ci ak moom. Maa ngi waat ci alxuraanu karim, loolu bis bu amee ci Sénégal gii, Sénégal mooy doon exemple bii wane liy fa ne liy faj coronavirus. Sénégal moo koy wane, liy faj feebar bi Sénégal la koy wane, te loolu rek moo ko mën a faj nag. Tubaab yi ba fii may wax ak yi waxaguñ comprimé bu ko faj. Ba tey jii may wax dañuy làmbatu rek naan ab sangam lay wér, ab sangam la du wér. Balaa la bu suñu borom wàcc kaw suuf ngir Yàlla, képp bépp jaamam bu mu fàttaliku sa xel dana delluwaat suñu borom. Na xel yi delluwaat ci Yàlla, dañu xam ne mënuñoo def ci àdduna lu gën jaamu Yàlla. Man daal loolu mooy la jàpp ne mooy solution bi, incha Allah.
Jërëjëf, kooku mooy sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Dégg ngeen li wax ci coronavirus bi. Coronavirus nag moom, wax dëgg Yàlla, doon na feebar boo xam ne loo gën a farlu mu gën a farlu, loo gën a jël say matukaay moom mu gën a yokk dooleem. Tëju nan mu yokk, bañ nan nuyoo mu yokk, bañ nan génn mu yokk, bañ nan joxante loxo mu yokk. Loo gën a kii rek coronavirus gën a yokk dooleem daal. Kon toppee na nu mu war a daal. Yàlla nu Yàlla gaaw taqaleeg moom tam gaaw ak gaaw ci weeru. Ñu ñëwaat ci keneen ku ñuy wax Serigne Maam Cheikh Anta Babou. Lii moo leen di wan ne nag ñun dañuy tudd rek, xewuñu yëngalun, parce que ku doon xew doo tal lii. Waaw, ku doon xew du tal lii. Maa ngi xool ba kenn gisee ko nee na nit ñi dajaloo wuñ fi, ay quelques personnes fi daje, ña nga nële pour ba tem ñu naan la ay exemple, yow mi war a joxe exemple ak yooyu, daje wut ay nit de. Ñu ñëw ak Serigne Maam Cheikh Anta Babou, di koo xam ne que tamit ci mbir yi lay yëngatu, doon bokk ci waa Daaru Salaam, di ku sell. Wax dëgg Yàlla, waroon ko indi tegtal sax ñëwagul, parce que lii bu weesoo nag di ngeen gën a xam lan mooy njëriñal faj ak ñaan. Ndax ndekete àddina bi football amatul, làmb amatul, politique amatul, benn xew-xew amatul. Ku bëgg a def lu baax defatoo ko, ku bëgg a def lu bon defatoo ko, ndax coronavirus. Kon wér-gi-yaram moo gën a dërëm, te boo ko xasee am rek mooy lépp. Yàlla na Yàlla may wér ak wérle. Bu dee ay sanction la tamit, Yàlla gaaw teggi ko mu gaaw, ndax coronavirus fatt na àddina bi. Sëñ Maam Cheikh Anta Babou, yaa ngi ci Tektal TV ci bisu tudd boo xam ne que ñëw rafetlu doon sa teewaay. Wax dëgg Yàlla, di la waxaat tamit li ñu topp daal ak Mboro looy nuyoo ñuy seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi santaat bu baax tey ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, xalifatul am bi tayfatil muridiyya. Tey santaat bu baax ci daje gi nu daje ci bisub Sëriñ Cheikh bi nga xam ne daamu gan gu gën a jamono, nu ko doon joxu tur ngir lislaam du ko digle te faaw rek dañ ko mën a doxal. Ba tax na ñu daje fi waaye ngir waxtaan ci li nga xam ne mooy nga réew mi, muy mbas mi nga xam ne di tawat bu fi suñu borom wàcce di coronavirus. Tey ñaan suñu borom bi musal ñu ci ak bépp boolem jullit. Comme ni ko Sëriñ Cheikh waxee rek, suma mbokk yu baax yi ma àndal, Serigne Moussa Ndiaye Al Karim di suñu wëllër di suñu xarit, Serigne Khadim Jinne, nii nu ko waxee rek amu ci lenn luñ ci yokk. Ñun sax wax dana lu lum ndax mboolem xam-xam bi ñu fi wax mënuñ cee teg dara, waaye da di tawat gii daa doon loo xam ni ñëpp dañoo war a fagaru ngir médecins yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna ak ci biir réew ni ñu ko digalee nu war ko ni defee.
Yaakaar naa ne buñ ko defee nii ñu ko digg la rek, suñu borom dana dogal lépp dana wàññeeku wala dana fi jóge ci lu yées app bi nga xam ne gars yi wax nañ ni dana fa yegg, muy set gi. Te damaa yaakaar ni set moom doomu aadama warta bàyyi bañ naan ko setal muy doo ko set, ndax an nazafatu min al iman, set ci jaamu Yàlla la bokk, ci gëm Yàlla la bokk. Kon raxas say loxo ak di eau de javel la wala nga jël gel di ko def sa loxo, loolu saa su ne gel yi nga xam ne dañ koy def suñu poos moom warta war noo bàyyi ba ni tawat dugg na ci Sénégal wala ci àdduna ñu koy doog a utiliser saa su nekk, ndax set dafa baax ci doomu adama. Loolu it ku ko sàmmoo te saxoo ko, suñu borom mën na la caa musal. Te it ku suñu borom dogal ba nga yëg sa yaram ak diis wala ak tawat, nga sentir ni daray tawat gaa ngi sa yaram, nga lawaay bu sonal ña nga nekkal, ndax boo ko sooxaale rek mën nga ko wàll ka nga nekkal wala keneen ak keneen ak keneen. Wooteel ci numéro yi, bu ko defee ñu jël si la, faj la ci sutura, bu ko defee nga delluwaat sa kër moo gën.
Te xam ne feebar bi lu am la.
Te xam ni feebar bi lu am la. Waaw, lu am la. Boo seetloo ci sunu mbokk yi nga xam ni ñoo nekk ci réewi tugal yi, ni leen feebar bi di def, nga xam ni sunu réew mi ndimbalu suñu borom rek moo tax. Waaw, ndimbalu suñu borom rek a tax. Waaye daal nañ gën a fagaru ci tawat gi bu baax a baax te xam ne
amoo dog yooyu joxe nit ñi ñaan.
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa moom, ñun Sëñ Tuubaa la nam. Te wax nañ ni bind na xasaayid goo xam ne bi mu koy bind ci tawat la ko fekk. Muy Matlaboul Chifaay. Ku ko sàmmoo rek moom suñu borom mën naa defar say mbir ci lépp. Ma ngay wax ci biir xasaayid bi naan wali naazimina aydan zadaahu lahu shifaa'un fayda, waaye nag yaa man yarumu dafa ku la daay falaat faariq Matlaboul Chifaay. Yow mi musul ci bépp tawat bu mu mën a doon, nee na bul tàqali ko ak Matlaboul Chifaay. Waaw, kon tawat bu bépp bu mu mën a doon rek la wax. Waaw, te it wax dëgg Yàlla noo ngi koy ñaan mu noo ngi ñaan suñu borom mu teggil na ko ci barke mag ñu baax ñi, rawatina barke Cheikhul Khadim. Waaw, ndax ñun moom ñoom rek lan am. Waaw, waaye daal xasida gii ma leen tuddal nii, ku ko soxoo moom suñu borom mën na la cee musal bu baax a baax a baax, incha Allah.
Mais sëriñ si faj ak ñaan moom mënuñ ci dara ci corona bi wala?
Waaye li ñu ci mën mooy mag ñu baax ñi. Gannaaw bu fekkente ni dogal yi nga xam ne médecins yi dogal nañ, wax nañ ni lii mën nañ koo cee musal. Yëfi mag yi nga xam ne mën nañ ko mooy bagage yi mag yi nga xam ne suñu borom daa dogal ay mag bàyyi ko fi, muy comme ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa du koo digle ak yeneen mag ak yeneen ak yeneen, buñ ko saxoo suñu borom lépp jeex. Ndax jamono meloon na fi ay jamono yoo xam ne waykat ya am na ku ci ko xam ne dañuy Sëñ Tuubaa wuy Mbàkke yuuxu nañ ba dee wàllu nu, xanaa yëgoo ni ñoo ngi dee, melal ni kuy ràmm ku dee sarax nu naatal xarnu. Yooyu xeeti jafe-jafe yu fi amoon la ba tax ñu wax loolu. Kon dem na ba naan ko boo ñu joxee lan yoroon doon def lan defoon, xanaa yëgoo ni yaru naan sarax nu naatal xarnu. Kon daal yooyu yi nga xam ni ay mag bind nañ ko fi bàyyi ko fi, buñ ko soxoo booleeg la nga xam ne moom la médecin yi wax, suñu borom mën nañ ci musal, incha Allah.
Kontaan nañ bu baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Kon dinañ leen indil jotaayu njëriñ di wax ne coronavirus moom feebar la boo xam fatt na àddina bi, sonal na àddina bi, sonal na nu kenn nelawatul heure bi la neex, doxeetoo heure bi la neex, lekkatoo li la neex, nekketoo ni la neex. Feebar boo xam ne wax dëgg Yàlla li naan li sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim wax léegi ne maanaam feebar bi ni muy joxe nit ki sa loo attan, mais dafa mel ne Yàlla day def réew mu ne lam attan la leen di teg. Ndax boo demee tubaab ya la ñuy am ci benn fan moom la Afrique di am boo ko boolee global bi ci métit. Mais jëmmu tubaab yi boo ñëwee ba ci Afrique bi, Afrique bi gën a tubaabe, gën a xees, gën a mat seen bopp, mu ñoom Égypte ak Maroc ak Algérie ak Tunisie, ñoom liñ jël gën yeneen gars yi jëluñu ko. Boo ñëwaatee ci ñoom Afrique du Sud ak yooyu xaw a jekku seen boor, liñ jël yeneen gars yi jëluñu ko. Kon feebar bi daal day mel ne da lay teg lu tolloog li nga attan. Mais ñun daal wax na ne bu dee benn cas sax doyal nañ sëkk, parce que wax dëgg Yàlla bu ma sañoon duñ gisati Ablaye Diouf ci saar bi muy def discours dinañ wax 17 ak 18 ak 19 ak 21 chaque jour balaa sax xel a dal 10 heures romb quoi. Bu 10 heures rombee nag daa mel ne samedi ak dimanche sax ëpp na, am na yërmande, dina wàññi ci nombre bi quoi, mais yeneen yi daal ëpp na. Kon coronavirus ñu xeex ak moom ci saayir ak baatin mu jóge fi, te xam ne daal lu am la te fatt nañu, sonal nañu, waaye Yàlla gaaw jeex ak jàmm. Kon Tektal TV lii mooy njëriñal sëriñ si di wax ne benn lan réeroowun, dun ay wujj, ñooy bokk di añ, di bokk di reer, di séq lépp. Kon ñëpp benn lan, ngeen xam loolu bu baax a baax.
Jaa jëf, ci kanam incha Allah.